Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci seen àndina ak le Buzz du Web, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, kontaante saa su ne, di waxtaanee lépp lu leen soxal ci diina ak lépp lu leen soxal ci seen nekkin. Koo xam ne xam nañu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci diine, Oustaz Alioune Sall, wante tamit lépp loo xam ne rek gis nañu doxalinu société bi la ak tolluwaayam, muy faral di ci indi ay jàngale ak it kàddu yu am solo jëppale ko tamit ci li nga xam ne mooy diina ak doxalinam. Moom la rédaction Senbuzz di am jotaay tey. Yaa Oustaz, xanaa pour commencer rek, dañ lay jéggalu bu baax a baax ci taaxiir bi nga xamee ni am na vraiment, ginnaaw bi nga xamee ni na soonoon jotaay bu lu jiitu waxtu bi, di la xamal ni am nañu mbégte ci am ak yow jotaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ci jotaay bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan borom bi, bu jotaay bi guddee bu gàttee, Yàlla na nu jëriñ ñun ñu koy def, jëriñ ñi nga xam ne ñoo koy seetaan.
Macha Allah, Oustaz Alioune Sall di suñu sëriñ, di suñu soppe, moom la rédaction Senbuzz di am mbégte ci am ak moom jotaay tey. Yaa Oustaz, balaa may jeexal ci actualité, am na benn mbokk tamit boo xam ne sa soppe la depuis France, ñu koy wax Babacar Niang, nekk Institut Pasteur. Nee na mu ngi laa nuyu, di am mbégte ci yow. Muy laaj, nee na li jigéen ñi di faral di utiliser léegi, ñu koy wax ay astuce, xaw ma nu ñu koy waxee ci français, ci sëy ak yooyu, ndax loolu lu diina nangu la?
Xamuma laaj bi.
Yenn yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ci sëy, maanaam di ko wane publiquement, nit ñi di ko xam ak ci yenn kii ak yooyu. Ndax sëy daal diine am na nëbb bu mu ci santaane wala tamit lu ne?
Ba tey xamuma laaj bi. Laaj bi xawma ko.
Maanaam astuce yi nga xam ne moom la jigéen ñi di jëfandikoo.
Loolu laa xamut.
Astuce mooy maanaam yenn jumtukaay yi nga xamee ni xëy
Waaw, déet, ba gis nga sëñ bi, ab laaj moom, ki koy laaj bu ko munta leeral, kiñ koy laaj du ko mën a tontu.
Ci la wér, dëgg la.
Loolu la yonent bi la waxoon waaja ba mu ne ko kañ la àddinay tukki.
Dëgg la.
Mu ne ko kiñ koy laaj taniwu ci ki koy laaj. Jërëjëf ci laaj bi.
Dëgg la. Bi maanaa yaa oustaz, jigéen ci néegu sëyam par exemple, muy jël yi nga xam ne moom la war a jëfandikoo ngir bégal borom këram, yenn ci yi nga xamee ni xëy na ci biir néeg bi rek la war a yem, mu koy utiliser ak yooyu, ndax it loolu lu méngoog jàngkatu diina la?
Néegu sëy yoonu kenn nekku ca. Ñaar ñoo ko séq ci biir nag ba ñoo ko séq. Wasalaam.
Yenn yi nga xam ne moom la ñuy faral di wax, parce que nee na dégg na yenn ci jàngalekatu diine yi di wax ni yonent bi li mu sunnaal mooy booy jote ak sa borom kër nga fay lampe beeg yooyu. Nee na ndax it loolu diine indi ni ci leeral?
Néegu sëy bu ñaari way denc nekk seen néeg, yoonu kenn nekku ci. Wasalaam.
Ndax it façon bu nekk dagan na ngir joteeg sa soxna?
Alayhi salaatu salaam nee na kenn du joteeg soxnaam fi muy demee toilette.
Loolu rek la diina dàq.
Wasalaam.
Loolu rek la diina dàq ci jàngale diina.
Waaw, xam nga léegi say commentaire la, man daal lii mooy sama tontu.
Waaw, sa tontu mooy yonent bi nee na lu dul.
Waaw. Yonent bi nee na lu dul, yonent bi nee na kenn du joteeg soxnaam fi muy demee toilette.
Très bien.
Wasalaam.
Am benn mbokk nee na jëkkëram daf koy faral di imposer, maanaam ñaari soxna la jëkkëram am, waaye daf leen di bëgg di dajale ñoom ñaar ñuy sëy ensemble. Nee na ndax it loolu jàpp nga ni lu méngoo ak éducation islamique la? Ndax it diine nangu na ko?
Déedéet. Kenn du jote.
Mooy li ñuy wax trio te mu nekk lu fréquent léegi.
Kenn du jote ci bëti keneen. Jërëjëf.
Kon diine valable lu ko.
Kenn du jote ci jabar ci bëti keneen. Jërëjëf.
Yaa oustaz, jigéen fan lay daganee ci moom mu libre ci sëyam, donte ni parce que benn mbokk mooma ni léegi dafa fréquent, da ngay gis jigéen goo xam ni danaan bëggatuma wax ko jëkkëram, mais jëkkër ji dafay continuer di ko téye, bañ ko may baatam. Ndax jigéen rek.
Waaw.
Fekk baat ñàkk jóge baat kiiwul ci moom sëyam.
Sëy daal ñaare ko séq. Ñu séq ñetti àq. Àq boo xam ne bi sëy bee ko moom. Àq boo xam ne ku jigéen kee ko moom. Ak àq yoo xam ne ku góor kee ko moom. Ñetti àq yooyu nag, li feek ñi ngi koy joxante, sëy bi du am problème, ñoom duñu am problème. Buñ ko noppee joxante nag, kiñ ko joxut sañ na ne man kat fii laa yem, su fekkee mënu koo muñ. Su ne fii laa yem nag, dafa am luy tas sëy bi, ñu tudde ko fase. Ñu teg ko ci loxol góor. Dañ ko teg ci loxol góor, waaye nag moomu ko, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Moo tax su ne ko bàyyi ma, la ca doon tege mooy ñu wuti seede mu bàyyi ko. Bu fekkee ngorang caag jom ak doxalin. Ndax ka ko tax defoon ca kanam alayhi salaatu salaam, ne ko man ka sama jëkkër ji, jikkoom ji soofu ma, diineem ji soofu ma, waaye daal mënatuñoo def. Yonent bi def na ko lu mu la joxoon? Mu ne ko tool bii, terrain bii ci booru jàkk ji la ma mayoon. Mu ne ko delloo ko terrain, jël sa terrain te bàyyi ko. Mu tudde ko alxulu. Loolu am na.
Mooy summeeku ci sëy.
Kon ki dem ci sëy ba nga xam ne mënatut a dem, mënatut a muñ, bu ko neexee ñaan fase.
Bu góor gi bañee nag, góor gi ni ko du ma la may sa baat, bëggatoo ma, bëggatuma la, waaye baat bi moom du ma la ko may.
Waaw, loolu su boobaa xoñña la ngay am.
Waaw.
Te it ma ngay jëfandikoo doole joo xam ne ji dañ ko ko dénk, mais moomu ko.
Loolu lan la ko ci diina sant?
Li ko ci diina sant mooy, su boobaa bu fi ilimaan nekkee moo leen di woo ñoom ñaar ne ko hee defal nangam, su ko nu ko def ñu fay ko alal la mu dem. Wasalaam. Jërëjëf ci laaj.
Kon jigéen bu demee ba ni sentiratuma sëy bi rek, diina jox na ko choix ngir mu.
Loolu moom sa commentaire la, sentiratuma sëy moom loolu sa.
Maanaam bu ñenn ñi maanaam bëggatuma, parce que ñu bari loolu laaj boobu lañ may yóbbante.
Waaw, man damaa wax rek ne sëy bi dafa am ñetti àq.
Waaw.
Yii àq sëy bee ko moom, yii àq ku jigéen ki, yàq ku góor ki. Kuñ xañ say àq, soo mënee muñ toogal, soo munta muñ ñaanal fase.
Ñaanal fase. Macha Allah, Oustaz Alioune Sall, benn mbokk tamit di ma yóbbante, nee na daal dafa bëgg a xam yaa Oustaz, borom këram daf koy bëgg lool di maanaam bëgg di nga baal ma si wax ji di mar awraam buy joteeg moom. Moom nag diine may ko ko, ngoro may ko ko, mais sañu ko bañ. Yan conseil nga koy jëmale ci?
Dafa am laaj yoo xam ne it léeg-léeg suñu xasee tontu benn, looy wër rek demal fekk ko ca. Looy wërati rek. Fi ne li ngay wër wëral li lépp benn réponse la amoon. Mooy ñaari way dencante seen biir néeg. Wasalaam.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, li des lépp nag ay commentaire la ak dugg fii génn fii ak xàppiteeg teg ci rek.
Très bien, macha Allah. Alors leneen loo xam ne mu ngi si penc mi jamono ji, yaa Oustaz Alioune Sall, muy ñenn ci xale yi nga xam ne ñoom la ñuy faral di gis ci internet bi léegi, am ci koo xam ni dafa def wax dëgg Yàlla loo xam ni mu ngi si penc mi métti ñu baree bari, maanaam summeeku wane ay awraam ni ko yaayam juree woon, wane ko Sénégal yëpp di ko gis, mu métti ñu baree bari. Lan nga jàpp ni jëf yu mel nii ak ñaawteef yu mel nii moo waral jamono ji société bi dem ba mën a anga accepté yu mel nii?
Man nag Yàlla daf maa baaxee. Du ma seetaan audio kenn. Du ma déglu audio kenn. Du ma seetaan vidéo kenn. Moo tax yooyu noonu gisuma ko. Te it bëgguma koo gis, te it du ma ci ko
Buñ la ko laajee, buñ la ko laajee ci jàngaleem diine, ki ko def ndaw lu taxaw summi boppam wane ay awraam ci jàngaleem diine.
Déedéet, su du ma dugg ci loo xam ne daawuma ci dugg. Man sama temps bi li ma ci am doyut. Moo tax du ma seetaan vidéo bi kenn. Buñ ma indilee masalam vidéo wax ne seetaanu ma ko, su ma ca tontee dugg ci giraawaali.
Dëgg la.
Lu rek lay tekki. Man bëgguma am yu was wisu. Mooy su fekkee xam naa la yow ba pare. Moor Xujja munta waxati lu tax man ma gëm waxam jooja ci yow. Looloo tax du ma seetaan vidéo yi, du ma seetaan télé. Luñ ma ca wax nag su ma ko déggee su man ca ne unhu, ma ne unhu. Amaa nag indil ma question yooye nag te man seetaanuma ko. Su ma ci duggee wax ci giraawaali te loolu dañ koy tere borom xam-xam.
Macha Allah, muy lu am solo. Yaa Oustaz, xam naa balaa may jeexal rek muy lay xamal ni rédaction Senbuzz du ñu jug saa su ne ci di am mbégte kontaan. Mais yaa Oustaz, mu bari tamit talaaq loo xam ni nemmeeku nañ ko ci société bi. Fase sëy yi yàggatul, sëy bu la gën a wax dëgg Yàlla ëpp dot wala njëkk, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, moo la gën a ñàkk mën a yàgg. Loolu lan nga jàpp ni moo ko waral ci société bi?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Bu njëkk ci sëy, góor ñee ko yoroon di ko doxal. Ku mat a maye ñoo lay maye, ku mat a takk ñoo lay wutal. Ñu dem ba mu yàgg góor ñi démissionné bàyyi ko jigéen ñi. Te jigéen ñi li ñu jàngoon ci sëy mooy joxe guro ak jinjeer. Yooyu nag jël loo xam ne jànguñu ko, ña ñuy boole day nekk ñu munta ànd. La ñuy xool ci jëkkër day nekk lu ñu warta xool, la ñuy jublu ci jëkkër day nekk lu ñu warta jëkkër. Su boobaa sëy ni lay mel. Boo demee ci suuratul Xasas bi Yàllay nettali ba Muusaa tukkee dem ba Madiyana, dafay agsi wëggal xale yu jigéen ya. Xale yu jigéen ya dem wax ko seen papa. Seen papa woolu ko mu ñëw. Ana seen yaay? Xissa bi tudd ko fenn. Xissa bi tudd ko fenn. Góor gee ñëw rek, góor gi ci boppam moom it, maanaam Moussa moo ñëw, góor gi Shuayb bu daal di xam ne kii ni mu def ak gone yi, lim leen defal, fi mu jaar, ku am ki am jëkkër, mu ne ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni, dama laa bëgg a may kenn ci sama doom yi. Loolu nag moo daan xew. Bi loolu dindikoo nag, ñu fab sëy yi teg ko ci loxol ñoom nogay, lañ cay doxal nii rek lay mel. Moo tax tas yi bari. Ndax kiñ lay jox léeg-léeg nit dugg ci kër bëgg fa kenn, ñu lànk parce que yaayam amul xaalis, wala ñu lànk parce que moom amul xaalis, daal di jël kooku nag may ko koo xam ne ki bëggu ko. Bu àggee day tappaas rek pour ñibbisi. Waaw.
Macha Allah.
Donc yooyu yu jar a xóotal la. Seet ba xam yooyu nga xam ne mooy xew ci sëy yi, te yi ma ni di ko waral, Lu rek ma waral fase gi bari.
Kon daal kilifa yu mat kilifa daal, à la base ñoom ñooy ñi nga xamee ni xëy na ñooy defar sëy ci tànneef boo xam ni moom la diina santaane foog mu ji.
Ña koy def nag ba léegi seen sëy ma ngi ne rëng, dara sikku ci.
Kilifa yi nga xamee ni ñu ngi doxal sëy wala di ko jaar fa nga xamee ni.
Ba léegi ma ngi ne rëng, dara sikku ci. Jërëjëf.
Lan nga jàpp ni moo waral crise de confiance bi nga xamee ni am na? Góor ñi takkatuñu, jigéen ñi boo waxee tamit ñu ne la góor ñi yoratuñ kenn, jigéen ñi. Crise de confiance daal, yaa oustaz.
Ah waaw.
Am na ci diggante góor ñi ak jigéen ñi.
En tout cas crise de confiance moom xawma ko.
Maanaam ñàkk.
Waaye xam naa ne sëy daal Bi ma lay Bi ma lay limal léegi, àq yi sëy bi moom boobu moo ci jiitoon, al amaana moo ci jiitu woon.
góor ñi takkatuñu. jigéen ñi nangootuñu sëy yi léegi.
Mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo séq sëy dañoo war a am lu ñu tuddee al amaana, mooy ku ci nekk wóolu sa morom, am ci moom confiance gu mat sëkk. Confiance nag kenn du ko am ci nit di déglu ku lay xibaar ci moom.
Macha Allah.
Confiance kenn du ko bëgg ci nit ba noppi doo communiquer ak moom. Ku dul communiquer ak nit ñi, bu nit ñi communiquer ak yow tas li ngay def.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Macha Allah. Alors bala maa jeexal rek, en tant que arabisant ak arabisant yu
Waaw, bala maa jeexal moom mi ngi bëgg a xaw a bari nag. Waaw.
Yow Oustaz, dañ fi jéggoon vraiment nga annoncé woon fi benn xisbu siyaasi wala nga nekkoon candidat ci ay élection 2012 yi, xaw ma bu ma juumul. Ndax it da nga décider mettre en terme sa carrière politique wala ndax gëj nañ la gis nga wax lu ci jëm?
Waaw, 2012 damaa wàccoon ci làng gi. Man nag politicien la, politicien la bu jógee càlle ba fi ma toog nii. Waaye nag du ma politique ni penc mi politique. Du dëgg. 2012 damaa wàccoon ci làng gi, bëggoon dem Assemblée nationale comme député. Defuma ko nit ci sama coobare yi, da ngeen may placé barab sàngam. Amoon na mbokk yu jóg daal ñëw seet si ma, seet si sunu kilifa Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, ne leen kii buñ àndeek moom mën naa am ñu am député. Mu ne ma acca, ma ne ko waaw, parce que buñ yaakaaree ne mën naa ci dara, su ma ci defu dara war naa sama réew, war naa sama diine. Kon nag kaay leen ñu dem. Bi may demit parité am na, waaye waxuma leen ne maay nekk cinquième, maay nekk tàngam wala bind leen ma barab sàngam. Damaa ànd ak ñoom ñu campagne rek. Biñ campagne ma am nañu ñaari député. Ako des.
Macha Allah.
Ñaari député, premier parti bi jël ko, benn bi parité jël ko. Léegi ma toog. Léegi nag toog googu tekkiwul ne bàyyi naa. Waaye du ma ko defee ci façon aca wàccaat nag joxaat leen ma, wàccaat nag naa ci bokk, wala naa bokk ci liste sàngam, wala liste moom ba fekk si rek ma bokk, wala ku ma jaay carte ma jënd. Non, non, loolu moom.
Kon di nga bootu ci ay.
wax naa la sànq Wax naa la sànq ne la ab sëriñ xajul ci parti, parti xaj ci sëriñ.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñooy ay lead, ay candidat fii yëpp ñëw nañ fii toog ci kër gi, waaye amu ci kenn ku ma naan bu subaa yow laay jàppale. Teewul nag boo te jotee man damay ci ñiy teel a xëy laay bokk, dem wate ji door ñëw ndékki.
Macha Allah.
Tànn ka may tànn nag kenn du ko xam. Soxna ci kër gi sax duñ ko xam. Waaw. Ndax bëgguma dund ci parparloo, bëgguma dund ci nekk ci groupe. Damaa bëgg li gàtt gàtt nit ñi liñ jàpp ne mën naa leen koo jëriñ, ma mën koo jëriñ ñëpp, pouvoir ak opposition.
Macha Allah. Ndax jamono boobu ñenn ci wala say naataangooy imaam ak ñi nga xamee ni xëy na Yàlla def na ñu xam leen ci réew mi ak taxawaay bi nga xamee ni aussi bokkan ngeen di ko am ja ta jàppale bi amoon sa digganteeg ñoom, amoon na seen digganteeg ñoom jamono jooju?
Waaw, ah.
Parce que ñu bari dañ gis ni yow Oustaz da nga wéetoon lool ci jamono jooju, doxalin bi ak it accompagnement bi nga xamee ni moom nga waroon am.
Waaw, wéet naa ci, wéetuma ci, ndax bi ñuy campagne fu ñu dem danañu wan ne ñëw ngeen, danañu ubbil seeni bunt, jox ñu jàkka ji ñu jiite. Bu dee aju mën a xutba. Kon wéetuñ ci woon.
Macha Allah.
Dafa fekk ne sunu départ ci wàllu politique bu tegewul ci fi mu war a tege, résultat day jafe.
Macha Allah. Ndax législatif yi nii moom mën nañ xaar nga bokk ci?
Su fekkee ne am naa sama liste bopp. Am naa ñu ma joxeel caution. Am naa ndigalu sama kilifa.
Macha Allah, muy la am solo.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amiin.
Defar suñuy mbir.
Amiin.
Ci def ci suñuy poos dara.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax sur la chaîne des leaders. Beneen jotaay fi amaanillah.